إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو زارا. إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو زارا.
Khelcom Communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Yéen ñi nga xamante ni bi yéen ànd ak ñun ci groupe communication Khelcom Communication, muy site internet télé bu mag boo xamante ni bi day liggéey liggéey bu am solo ci yoonu murit. Ñu nekk nag ci émission boo xamante ni bi émission bu mag la, muy émission ziyaare. Tey nag ñu ñëw ci ëttu naaru Darmanko yi nga xamante ni bi mooy naar yi nga xamante ni bi ñu àndoon ak Serigne Touba. Mu mel ni bu ñu waxee naari Darmanko yi àndoon ak Serigne Touba, mën nañ ci settee ñi nga xamante ni bi ñoom la ñu xam ci ëttu kër Serigne Touba, ñu di ko wax Serigne Ndongo Joor, Paate Joor, Ibra Joor ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ñett ñooñu daal la ñu fas yéene ñëw waxtaan ak seenu njaboot. Ñu ñëwaat ci biir kër googu, ñëwaat ci ëttu kër Serigne Beyti Ndongo Joor. Ci biir ëttu kër Serigne Beyti Ndongo Joor boobu, ñu ñëw ci kër Serigne Aliou mi nga xamante ni bii ku ràññeeku woon la ci ëttu kër Serigne Touba, muy Serigne Aliou Amar mi nga xamante ni bii suñu borom moo ko mayoon cër bu mag ci diggante ak Serigne Touba, ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defoon ko mu nekkoon xalifa général Darmanko, muy ziar bu mag boo xam ne daana ko def. Tey nag ñu toog ak kenn ki nga xamante ni bii kilifa ci kër gi, di doom ci kër gi, mooy Serigne Fallou, di doomu Serigne Aliou Amar nga xamante ni bii Serigne Aliou bu ñu ko waxee kii xalifaam tey ci kaw suuf mooy Serigne Ibra Dior, yàlla na ko fi yàlla yàggal ci wéral ko, muy xalifa général Darmanko nekk fii nga xamante ni bii mooy jéemul. Ñu toog ak ki nga xamante ni bii nag rakam la, di porte-parole kër gi, muy Serigne Fallou. Ñu ànd ak moom ci émission bi nga xamante ni bii mooy émission ziyaare, di kontaan bu baax ci ñi nga xamante ni bii ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. Serigne Fallou, ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar la, tey ñëw nañ fii ci atu kër Serigne Aliou doon def émission bu mag bi nga xamante ni bi mooy ziar, di waajal màggal nag. Ziar bi ak kër Serigne Aliou, ginnaaw boo ñu nuyoo ba noppi, lan nga ñu mën a wax ci foofu ñu ubbee muy sëñ Paata Joor Ndongo Joor, le temps ñu ñëw ci Serigne Aliou, sëñ Fallou?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi jàkkaarloo ñun, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital nuyoo bi ak siyaaraat yi ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi nga xam mooy xalif général des Mourides, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ba li mu naan liggéeyal Serigne Touba yépp mu am ko ca nu ànd ko ak moom. Serigne Mbacké Amar, ñuy nuyu bu baax a baax, di siyaare, waaye di siyaare groupe bii nga xam it mooy groupe Khelcom Communication. Di ay donga laxasaay yoo xam dañoo nekkoon ca daara ja ba am ngërëm Serigne Saliou, wàcc ñëw ci di woyal seen liggéey fii. Ni nga ko waxee, tey nag dañoo ñëw ci askan woo xam ni mooy askanu Darmanko. Ni ñu koy defee ci siyaare ci kër diine, ci kër seex yëpp ak ci kër diine yi, ñu ñëw fii tey. Waaye askanu Darmanko, li may ubbee rek mooy askan la woo xam ne wu yaatu la. Baat bi day baat wolof. Waaye mi ngi tàmbali woon fu sori ca Makkatal Mukarram ak Madinatal Munawwara. Ndax almuhajirun mooy ñi nga xam ñoo gàddoyoon Makka ñëw Madina. Booba Madina tuddoon Madina, Yasriba la tuddoon. Ñi leen dalal mooy waa Ansaar. Ansaar boobu ñun foofu lan càllal, suñ càll la, foofu la jóge. Ci suñu maam mu ne Abu Ayub al Ansaar. Foofu la jóge. Baat bi nag xam naa bu duggee ci biir émission bi danañ ko gën a leeral. Di ñëw ba ñëw egsi Kajoor. Foo xam naa baatu Darmanko foofu la jógee. Darmanko it baat bi mooy dar naan dar Serigne Touba ca Manko ko. Foofu la jógee.
Foofu la jógee.
Dinañ waxtaan it ci nga xam mooy suñu wayjur Serigne Aliou Amar, ci ku ko waxtaan waxtaan nga ci askanu Darmanko gi yëpp.
Jërëjëf sëñ Fallou ci leeral bu am solo boobu. Ñu di leen fàttali yéen a ngi seetaan groupe Khelcom Communication di site bu am solo ci ëttu kër Serigne Saliou, di ay jàmbaar yu mën seen liggéey, ñu di leen profité wala di leen nuyu bu baax, di leen siyaare. Di siyaare nag suñu waajur wu jigéen wi nga xamante ni bii moo génn àdduna barki démb, muy soxna Faati Amar, di soxna su baax soo xamante ni bii suñu waajur la, nekkoon fii ci ëttu kër Serigne Aliou, di waajuru Serigne Moustapha Amar borom Thiès ak Serigne Jili Amar, Cheikh Abdou Khadir ak soxna Magat. Du ñu di ko ñaanal bu baax, suñu borom xare ko àjjana, barke Cheikhul Khadim ak mboolem ku fa nekk, sëriñam bu baax boobu. Sëñ Fallou, ginnaaw bi nga indee ñooñu nga xamante ni bi mooy ñett ñi àndoon ak Sëriñ Touba ca leeral ci lu am solo, émission bi dafay mel ni day doog a tàmbali, émission boo xamante ni bii ñoo ngi koy defal fii ci kër Sëriñ Aliou, ni ma leen ko waxee, ëttu naaru Darmanko yi ñu wax sëñ Paata Joor, Ndongo Joor, Ibra Joor. Mu mel ni ñett ñooñu, sëñ Fallou, bi ñu ñëwee Sénégal, seeni maam lu leen jiitu, mu ñett ñoo xamante ni bi Sëriñ Touba moo leen defar ba lépp loo xamante ni bii rek lu góor yàlla di am, am nañ ko. Ndax histoire Sénégal kenn du fàtte, wala boog lu waay gàtt gàtt dégg dégg nga ñett ñooñu nga xamante ni bi ci atu kër Sëriñ Touba la ñu yaroo. Mu amaat laneen lu ci dollikuwaat seeni doom itam. Xam naa bala may ñëw ci seeni doom, damay wax ne Sëriñ Ibnu Amar, Sëriñ Aliou Amar, muy ñoo xamante ni bi Sëriñ Touba moo leen yaroon ci ëttam. Sëriñ Aliou Amar nekkoon, wax naa ko sànq ci bunt bi, nekkoon xalifa général de Darmanko. Waaye la temps ñuy ñëw ci ñoom, sëñ Bayti Ndongo Joor, maam Ibrahima Joor ak ki nga xamante ni bi mooy sëñ Paata Joor, bi ñu ñëwee Sénégal, nga xamante seeni maam bi ñu ñëwee, xéewal yi nga xamante ni bi sëñ Touba moom la leen defal, sëñ bi ak ñett ñooñu nan la leen sëñ Touba defare ba li topp ci ñoom topp leen, sëriñ bi, sëñ Fallou.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mbacke. Xam nga sànq dama wax ni la askan wi askan wu yaatu la, Darmanko. Baatu Darmanko wax naa la fii Sénégal la, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko dalalee, ñu dem ay at yu bari, li ñuy wax ay révolution dafa am ci lislaam ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ginnaaw sahaaba yi Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, ñu bari dafa am, lislaam dafa am ay révolution. Suñu maam moomu nag ni moom day dem gàddaay rek fu mu rawale diineem. Na topp désert bi rek dem, topp désert bi ñëw ba Mauritanie. Bi mu ñëwee ba Mauritanie, dugg Sénégal, dugg Kajoor.
Mooy ki meññ ñett ñooñu.
Waaw kay, moo leen meññ, Mouhamadul Amin. Léegi bi nga xamee ñëw na Sénégal, dafa dugg Kajoor, waaye bi mu duggee Kajoor dafa fekk laman bu ñuy wax laman Decce Funjoogu, moom moo ko dalal jox ko suuf. Ñu ñëw ci fu ñuy wax jéemul. Bi ñëwee ba egsi jéemul, bi ñu duggee Kajoor di dox ba egsi jéemul, dafay toog ci baat bi ñu ngi ko sanc. Baatu jéemul, wax naa la baatu la boo xam baatu arab la, mais mooy jiimul muharram, jiim alif ba jiim. Jéemul ñu ngi ko sanc ci 3 fan ci weeru muharram, muy weeru tamxarit wi nga xamee ni moom la ñuy séentu. Di ñaan yàlla dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm. 3 fan ci weeru muharram mooy waa baatu jéemul. Wolof nag mooy déformé baat bi jéemul, waaye jiimul muharram la tudd. Sunu maam moom bi fi ñëwee dafa jële li ñuy wax nag, ñu ngi ko jële ci suñu wayjur Serigne Aliou Amar. Moom dafa waxoon ni fii na ngeen sama bu ma fi jógee na ngeen ma fi denc, jox la ñuy wax gif. Gif mooy doomu buy, benn bi na ngeen ko def sama bopp, benn bi sama tànk. Bu saxee na ngeen fi toog, bu saxul nag na ngeen gàddaay ba fu ngeen mën a rawale seen diine. Yàlla dogal mu sax guy googu ba nag ni ma nga fa. Muy guy goo xam ni guy gu yàgg la, guy xam nga mën naa dund ay siècle, ay xarnuy xarnu.
Ahmadou Lamine.
Mouhamadou Lamine.
Mouhamadou Lamine moo fa nekk.
Loolu dañ koy tënk rek. Xam naa ci dañ koy résumé di ko tënk. Waaye nag Serigne Bayti Ndongo Joor mi nga xamee ne moo meññ Serigne Aliou Amar, moom moo yeesalaat dëkk ba, ndax jéemul dafa demoon baraaf bi mu ko yeesalee moo ko sancaat dekk nekk fa. Waxoon nit bu génnee jamono nañ ko fa denc, moo tax moo waral ñu denc ko fa.
Sëñ Fallou, bala ngaa sori foofu, pour ñi seetaan mën a xam, Ahmadou Lamine moom nga xamante ni bi moo digle ñu denc ko foofu, moo jur, moo wajuru ñett ñooñu.
Déedéet, du seen wajur, waaye seen maam la.
Seen maam la.
Seen maam la. Waaye moo xam Sëriñ Bayti Ndongo Joor moom mu xam ne rek ci li ñuy dugg. Dafa nekkoon jaamukatu yàlla bu mag a mag a mag. Nee na bi mu nekkee Kajoor ba nga xam ne ku baax ki feeñ na ci Mbàkke Bawol. Feeñ na, dañuy da koy dem seeti muy Sëriñ Tuubaa. Bi mu ko seetee, bi mu ñëwee gis ci lu ko doy, Moom kat mu ni damay ñëw tey jii jox la sama bopp, jox ku baax ki boppam, ku baax ki téye ko fa ab diir, door koo yebalaat mu dellu. Waaye nee na Sëriñ Aliou nee na bi mu ñëweetee Kajoor, nee na ñëpp dañoo ñëw rek, Kajoor gépp dañoo màbb ñëw di jéblu ci moom, ni dañ daal dañ koy jox seen bopp. Mais mun leen taxaw leen, man kat damaa néewoon doole sama bopp ba tax ma dem joxe ko, kon nag da ngeen di xaar fii ma dem laaji ku baax ki ba xam lan lay def, lan lu may digal. Nee na bi mu ñëwee Sëriñ Tuubaa da ko wax daal ni ko boo demee nangul leen ñooñee, ku nangul kookee ka ca topp ba ñuy 10, ñoom ñëpp nangul nañ leen. Wax nag mu daal di leen di nangul seenu njébbal, daal di leen nangul seenu njébbal. Kooku mooy way juru Sëriñ Aliou Amar. Waaye ab taawam bu jigéen mooy soxna Matu Ndonga. Taawam bu góor mooy Sëriñ Mor Bayti. Sëriñ Aliou Amar moo jur Sëriñ Ibnu Amar, moo jur Ibrahim Addasuuxi, moo jur Sëriñ Abdou Salaam, moo jur Sëriñ Abdou Wahab, moo jur Sëriñ Mbay As, moo jur Sëriñ Aliou Xawaas ak njaboot gu jigéen gi. Moo jur, am na ñaari soxna Amar. Am na soxna Amar boo xam ni soxna Amar moo nekkoon ci waa Barsàq ñi, mooy ñi nekkoon ci kër sëriñ bi. Am na meneen soxna Amar it, amoon na it ku ñuy wax soxna Amar moom njaareem, moom la ñuy wax. Waaye kooku mooy waajuru ñii. Waaye Sëriñ Aliou Amar ak Sëriñ Ibnu Amar da leen yóbbuwoon ci ku baax ki. Sëriñ Ibnu moo fa des. Nee na Sëriñ Aliou Amar da ko téye, daal di koy yebalaat ni ko boo demee nga jàpp, nga toog sa waajur nga jàppale ko.
Ginnaaw bi ñu ñëwee ci
Sëriñ Touba, da ko yebal ni ko boo demee nga toog sa waajur nga jàppale ko.
Nga liggéeyal.
Nga liggéeyal ko. Moo waral ñuy faral toujours di wax ni Sëriñ Aliou kat am na ngërëmul Sëriñ Touba. Waaye am na it Am na ñaari ngërëm, ñaari ngërëmul bàyyam yëpp.
Am na ñoom ñaari ngërëm yëpp.
Loolu moo waral loolu. Waaye sëriñ, li nga ma laaj sàng, Sëriñ Bayti dafa am ñaari rakk. Ku ñuy wax Sëriñ Paate Joor. Sëriñ Paate Joor bokk ci gaay Yàlla yu mag yi, bokk ci wàllu yu mag yi. Sësoon jege woon lool sëriñ bi. Sësoon lool sëriñ bi. Nettali na ni kër gi daana nekk bu guddi masaa jot dañuy génn ñëpp ba mu des Sëriñ Paate. Sëriñ Paate moom sëriñ bi da koo joxoon kër ci ginnaaw. Boo demee njaareem kër Sëriñ Paate ga ma nga fa ba nëgëni. Amoon na bunt bu ñuy wax buntu Sëriñ Paate. Bunt boobu buntu Sëriñ Paate. Ku mu doyloo woon la. Daana ko nee na woo na ko ba mu ñëw ni ko ana Paate, mu ne ko maa ngi, mu ne ko waxal loo gën a bëgg ma defal la ko.
Ñu defal la ko.
Mu ne ko man bëgguma dara, yow laa bëgg. Mu ne ko waxal rek, am na ko ba noppi. Mu ne ko waxal loo gën a bëgg. Mu ne ko damaa bëgg nga jël ma lem ma ci àdduna gi, bu yowmal xiyaamaa nga firi ma, ma tiim ñëpp. Kon Sëriñ Paate kenn la ci rakk yi Sëriñ Bayti Ndongo Joor. Waaye na am na ku ñuy wax Sëriñ Ibrahim, Sëriñ Ibrahima Amar, ñu gën koo miin ci Sëriñ Caat. Comme moo nekkoon Caat, mooy Sëriñ Caat. Ñu Sëriñ Ibrahima moom moo jur Sëriñ May Amar, Sëriñ Basiru Amar ak ñoom Aliou, Ousmane, Omar, ñoom ñëpp moo leen jur. Ñooñu ay rakam lan. Waaye amoon na jeneen rakk ju ñuy wax Mama Joor. Mama Joor nag dafa nekkoon ci waa kër Maam Alaaji Malik, moom foofu la nekkoon. Waaye rakkam yii ñoo féete woon ak Serigne Touba. Rakkam yi Serigne Aliou moomu it moo meññ Serigne Bayti Ndongo Joor moomu moo meññ Serigne Aliou. Turu Bayti li ko waral dafa sancoon, Serigne Touba da ko digal mu sanc dëkk bu ñuy wax Bayti, moo naan Serigne Bayti, waaye mi ngi tudd Ahmed Amar. Ahmed Amar. Ahmed Amar. Kon loolu mooy li nga xam càlla la goo Sëñ Aliou foofu la càllaloo ci wàllu way juróomu góor. Wala ñuy dugg ci sëriñ, bala ñuy dugg Sëriñ Aliou. Kon loolu rek laa la ci mën a leeral Sëriñ Bayti Ndongo Joor. Jéemul it di dëkk boo xamee ni dëkk la bu Yàlla barkeel. Ndax Sëriñ Bayti wax na ni bu ngeen ma fi dencee day lépp dana leen fi fekk. Lépp dana leen fi fekk. Moo waral yaakaar naa ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax. Dëkk la boo xam ne dëkk bu am taarix la. Dëkk la bu am taarix, Sëriñ Bayti Ndongo Joor. Barabam ma nga fa. Ñu it ñu ko fay màggalal di ko fa fàttaliku at mu jot. Ci turu xalifaam bi nga xam ne wax nga ne mooy Sëriñ Ibrahima Joor Amar, mooy xalifa jéemul di xalifa kër gi, ñuy ñaan suñu borom gën ko fay yàggal lool lool ca mu ànd ak njaboot gi yëpp. Loolu daal kon mooy Sëriñ Bayti Ndongo Joor bala ñuy dugg Sëriñ Aliou.
Jërëjëf Sëriñ Fallou ci leeral bi nga xamante ni bi leeral nga ko ca tàmbalee ko ci kaw, comme ni mu ko waxee, émission bi day mel ni émission la boo xamante ni bi liñ ci war a wax lépp xaju ci. Xam naa dañuy tënk rek, ndax buñ ko doon def ci 100 émission, yaakaar naa ci askanu naaru Darmanko benn pàcc bi rek moo ciy xaj.
Sëñ Fallou, leeral nga fi nga xamante ni bii seen cosaan fa la tàmbalee ca kaw ca Madina mbaag si fii nga xamante ni bii mooy Sénégal, ak si fii nga xamante ni bii itam moo di jéemul, wax li nga xamante ni bii seen maam jooju fi mu mujjee ak li mu leen digal ci dëkk bu tedd boobu nga xamante ni bii mooy jéemul, muy lu am solo seen wàccuwaay ci lislaam ba ak si fii ci Sénégal. Sëñ Fallou, jërëjëf ci leeral boobu. Mu mel ne nag dañuy duggaat ci beneen bunt, parce que wax naa ni leen ci ëttu kër Serigne Aliou ngeen nekk. Xëy na boo léegee ñu duggaat ci beneen ëttu ziare, waaye naar yi moom ay bunti buntu lañ yoo xamante ni bii suñu borom defal na leen ci tawfeex ba li am ci ñoom néewaa na nga dem ci yeneen askan yoo xamante ni bii da nga ko fa fekk, parce que ñett ñoo xamante ni bii ñoo bokk lépp, Serigne Touba yoroon leen, wëlbatiku seeni doom mu yoraat leen ci askan wu barkeel wi nga xamante ni bii ci yonent bi la jóge rek, mën naa ne ci nga koy gis. Mu mel ne nag dañuy ñëw ci ki nga xamante ni bii mooy borom kër gi nga xamante ni bii moom la ñu siyaare si tey. Te ma wax ne sëñ Fallou laa toogal nii, di porte-parole kër gi nga xamante ni bii lépp lu ñu fiy def rek lu ne moo koy jiite ci ndigalu xalifaam bu baax boobu di Serigne Ibra Dior, di taawu Serigne Aliou, ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér. Serigne Fallou, Serigne Aliou la ñuy ñëw digganteem ak Serigne Touba. La temps ñuy ñëw digganteem ak waa kër Serigne Touba, Serigne Aliou ak Serigne Touba. Ginnaaw bi mu wax nga ko sànq ni bi mu ñëwee ci kër Serigne Touba la ko Serigne Touba téye ba wàcce ko, ni ko demal nga àggale sa liggéey ci kër sa kër baay. Mu mel ni am na ñaari ndigal digganteem ak Serigne Touba ak wàcc ba ci nga xamante ni bi mooy ak njabootam. Lan nga ñu ci mën a indil, sëñ Fallou?
Jërëjëf sëñ Mbacke. Sëriñ Aliou Amar, wax naa fii daal ni nit la woon koo xamee ni lenn moo ko ñoroon, mu di taalibe. Woy juróom bu góor mooy sëriñ Bayti Ndongo Joor. Woy juróom bu jigéen mooy soxna Faati Fall. Da daan wax man lenn rek daal laa xamee ni man mënoon na maa mën na maa naqari te loolu faat na. Ñu ne ko mooy lan? Mu ni ñàkk a jébbalu. Wax naa ni sànq ni Sëriñ Tuubaa way juróom bu góor, Sëriñ Aliou way juróom bu góor muy sëriñ Bayti Ndongo Joor, gën a siiw ci Ahmed Amar, moo ko andi woon Sëriñ Tuubaa. Bi mu ko fi indee, nettali nañu ci ay kiimaan yu baree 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 bare. Man doy na ci sëkk. Nee na toog na Sëriñ Tuubaa woo ko, ndax bàjjen soxna mi nga xamee moo nekkoon ci kër gi, nee na am na bis mu andi ko ci Sëriñ Tuubaa ku baax ki. Nee na sama rakk ji Aliou mii laa lay nuyoo leel. Nee na mu ne ko ana Aliou? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jegesil. Mu jegesil. Mu ne ko Aliou, damaa bëgg nga wax loo gën a bëgg ma defal la ko.
Moom sëñ Touba.
Moom Serigne Touba ne ko Aliou, damaa bëgg nga wax loo gën a bëgg ma defal la ko. Serigne Aliou mooy nettali daal ne ko Mbàkke, lenn rek laa bëgg. Mu ne ko waxal rek, aduna ak àllaaxira loo bëgg rek waxal. Mu ne ko lenn rek laa bëgg. Mu ne ko Aliou, ana loolu lan la? Mu ne ko damaa bëgg nga xam ma ca bañ maa fakk. Fakk mooy may nattable, may xer ñaar, moom laa du moom may Fàtte, nga bañ maa fakk, bañ maa fakk, bañ maa fàtte.
fàtte.
Sëñ Tuubaa ni dënn ba ci yàgg, mu ne ko ana Aliou, loo ci loolu loo ci jublu? Mu ne ko Mbàkke, damaa xam ne koo xam ca fakkoo ko addunaam baax, àllaaxiraam baax. Sëñ bi ni dënn ba ci yàgg, mu geesu bàjjen soxna, ni ko xanaa soxna am yaa ko digal sa rakk ji, loolu yaa ko digal sa rakk? Mu ne ko déedéet Mbàkke, yow mi yaa ko baaxe. Mu ne ko ak saa.
Bàjjen soxna mooy magi Sëñ Aliou.
Mooy magu Sëñ Moo ne woon ci kër gi ci waa barsàq ñi.
moo woon ci kër gi.
Suñu borom dafa dogal amu fa bant. Waaye ci baaxu Sëriñ Tuubaa bi mu fa amul bant, dafa jël Sëriñ Abdou. Borom dër bi.
Amu fa gone.
Gone. Dafa jël Sëriñ Abdou mi nga xam way juróom mu jigéen dafa nekkoon Mauritanie, dafa dëkk am naar la woon, Mauritanie la jóge woon. Ginnaaw bi mu dellu Mauritanie, mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko kii mooy sa doom daal di Sëriñ Abdou, kii mooy sa way jur.
Sëñ Fallu, macha Allah, yaa ngi ci point bu am solo. Bàjjan soxna ñëwam ci da nga teg foofu ci baaram ci Sëñ Aliou, nga reprendre ci Sëñ Aliou. Bàjjan soxna ñëwam ci kër Serigne Touba. Am na ay dégg-dégg yu ma ci dégg, ndax mën nañu ci leeral ci ñëwam bàjjan soxna ñëwam ci kër Serigne Touba, ci lu ñu waxoon bi ñu koy indi.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waa kay.
Ba xëy na cat boobu ko toppoon.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Waa kay, jërëjëf. Jërëjëf sëñ Mbacke, foofu li nga wax dégg nañ ni wax ne.
Ndax damaa dégg nga ni amu fa gone.
Amu fa bant. Dégg nañ ni biñ koy indi kër ku baax ki, mu mel ni luy xaw a xañ na jaaxle wala luy xaw a mel ni lu koy wenn métit wuy am ci moom.
Nit ñi, ñenn ñi di wax naan ko: "Waaye looy jooy kër Sëñ Tuubaa fee nga xamee ku baax ki, boo fa amee doom mu tiim ñëpp." Wax nañ ni, nettali nañ ni loolu xañ ne cet la loo xam ne lu ko fa toppee. Ba suñu borom dogal na amu fa bant. Amu fa bant. Kon ñu ngi musu ci cet bu baax a baax. Ni ma la ko waxee sànq daal ni sëñ Abdou moom lañ ko doomale woon. Ba loolu sax tax na waa kër sëñ Abdou ñëpp dañuy dox mbokk googu. Ba ci sëriñ Cheikh Darou Rahman, yàlla na koy suñu borom dolli leer fa mu nekk. Dox na ko. Am na bis boo xamee ni bis bi ñuy def ci jéemul, moom lañ ko bàjjen soxna lañ ko jagle woon. Waaye moom dafa jëloon lépp mu féete woo ko. Ba sëriñ Mourou Abdou mi nga xam moo nekk tey jii ci jotaayu sëriñ Abdou borom dër bi. Yal na ko fi Yàlla gën a yàggal lool te mu ànd ak wér. Loolu ba léegi ñun ñi dañu koy da koy xool ci ñun, di ko dox ci ñun. Kon bàjjen soxna moomu moo nekkoon ci Sëriñ Tuubaa. Daana wax it: "Ana soxna Amar, yow del jaar ci buntu góor ñi, ndax doo yàqal góor ñi, góor ñi du la yàqal." Sëriñ Aliou Amar nee na loolu la ko daan wax. Waaye sëriñ Aliou moom nga wax, bi nga xamee ni nekk na ci kër Sëriñ Tuubaa ba jóge fi nag dem ci waajuram, dafa ànd rek, dafa ànd ak waajuram di wéyal rek ndénkaan yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi koy dénkaane.
Mi ngi ko koy dénk.
Mi ngi koy dénkaane ba 1927. 1927 bi mu jotee nag, ku baax ki làqu ci Zahir, Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké mi nga xam moo njëkk a nekk ab xalifaam, moo njëkk a nekk toog ci jotaayam. Sëriñ Aliou dafa ànd ak moom liggéey bi. Ndax nettali nañ ñu sëriñ Aliou mi ngi nekkoon jéemul Kajoor. Mi nekkoon Kajoor, waaye sëñ Mourou Moustapha bi mu toogee dafa woo mboolem seex yëpp. Yëpp la woo daal ni damaa bëgg ngeen ñëw, ndénkaan yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa defoon na ko, ñu ànd ko liggéey. Bi mu yónnee ci sëriñ Aliou di ko woo, boobu sëñ Mourou Moustapha ma nga Taïf. Bi mu ñëwee da ko woo ba mu ñëw daal ni ko: "Ah sëñ Aliou, man de damaa bëggoon nga jege si, ndax kat damaa bëgg a tàmbali liggéeyu jumaa ji. Liggéeyu jumaa ji dañ cee bëgg a nekk."
Moom sëñ Mourou Moustapha.
Moom sëñ Mourou Moustapha, damaa bëgg nga jege si, jege ji ku ñuy wax Ablaye Faye. Waaw kay, sëñ Mourou Moustapha bi mu wooyee sëriñ Aliou ba mu ñëw, dafa ànd ak nee na Ablaye Faye. Ablaye Faye moomu nekkoon fii ci Balal. Moo ma nettali wax ji, nee na sëñ Mourou Moustapha ni ko: "Aliou, damaa bëgg nga jege si fii. Boo fi ñëwee ñu wutal la, wut fii foo xam ne da nga fi mën a bayee." Loolu moo waral sëñ Aliou jóge Kajoor ñëw Bombali, ñëw Bombali Njàmbu. Ñëw Bombali. Bi mu ñëwee Bombali it, nekk fa jege Touba, jege it Taïf. Moo waral sëñ Aliou ñuy def lu mu bay yóbbu addee ji Cheikh Mouhamadou Moustapha. Mu ànd ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ay at, nekk ci liggéey bi nga xamee ni Serigne Touba santoon na ko, muy liggéeyu jumaa ji. Ñuy ànd di doxal ak liggéeyu bi nga xamee sëñ Mouhamadou Moustapha doon na ko def ci raay bi. Ci raay bi mu ànd ak seex yëpp ñuy doxal ba 1945. 1945 Cheikh sëñ Mouhamadou Moustapha wàccub liggéey. Bi mu wàccub liggéey, Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ñëw ci place sëñ Mouhamadou Moustapha ak toogaayu jataayu Serigne Touba. Waaye Serigne Aliou dafa dellu feddliwaat ak laxasaayam, daal di ànd ak Serigne Fallou. Ànd ak Serigne Fallou liggéey bi, ñuy ànd liggéey bi ba liggéey bi suñu borom mu sotti. Mu sotti. Loolu it Serigne Fallou mooy xam moom la ma duppee. Amoon naa beneen mag, sama beneen mag boo xam ne sëñ Fallou la ko duppee. Kon Serigne Aliou wàccuwaay la amoon ci mboolem waa kër Serigne Touba yëpp ak ci doomam yëpp.
Jërëjëf. Macha Allah, sëñ Fallou, ci leeral bu am solo boobu. Ñu fàttali leen ni ñoo ngi ànd ak suñu mbokk yu baax yi, groupe Khelcom communication bi nga xamante ni bii liggéeyal Serigne Touba rek moo leen ñor ci ëttu kër Serigne Saliou. Macha Allah, di leen ñaanal bu baax seen liggéey bu rafet bi nga xamante ni bii ñoo ngi koy tàmbali ci yoonu murit wi nag, yoon wépp di wër di jaar ci ëttu kër diine yépp. Tey nag ñu def ko fii ci kër Serigne Aliou mi nga xamante ni bii jàmbaari lislaam la, dib taalibe ku gëmoon sëñ Touba, ku bëgg sëñ Touba, yaakaarul woon kenn ko du sëñ Touba. Ñu ànd seeg nag, ni ma ko waxee sànq, Serigne Fallou mi nga xamante ni bii mooy porte-parole ci kër gi, di jàmbaar. Gis ngeen booba ba léegi question yi am solo yi nga xamante ni bii mi ngi koy développé. Mu mel ne sëñ Fallou, première partie bi jeex na. Ñu war a ñëwaat nag, sànq sax xaw nga laal tuuti ci deuxième partie bi, Serigne Touba ak Serigne Aliou mu nekkoon première partie bi. Deuxième partie bi, Serigne Aliou ak waa kër Serigne Touba yi nga xamante ni bii Ku xam Serigne Aliou xam ko ci ëttu kër Serigne Touba, ba fépp foo xamante ni bii ñoo ngi fay tudd di fa tudd Sëñ Touba rek, Serigne Aliou miinoon na la, ñëpp xamoon nañ ko ba waa kër Sëñ Touba yëpp tudde woon na leen doom. Di tàmbalee ci sëñ Fallou, sëñ Modou Moustapha wax nga ko sànq, wàcc ci sëñ Fallou, wàcc ci sëñ Abdou Lahat, sëriñ Saliou, ba ci Cheikh Mourtada ak ziyaar yi nga xamante ni bi doon na ko def ak mbokk yi. Sëriñ bi, foofu la ñu bëgg nga dugg ci deuxième partie bi, sëriñ Fallou.
Ni ma la ko waxoon sànq ci première partie bi, digganteem ak Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Serigne Fallou. Ah, Serigne Aliou Amar, li wax naa la sànq ni la li ko ñoroon moo di taalibe. Mën naa cee jox rek firnde bu gàtt. Da daan wax ni man de dama am ñaar ñoo xam ne naw naa leen lool ci taalibe, muy maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Mbaye Fallou Ndiaye. Yàlla na ko Yàlla yokk leer fa mu nekk, moom mboolem mbokkam yëf yëpp. Loolu sax moo waral mu duppee ko maam Cheikh Ibrahima Fall, mu am kum ko tuddee. Mu nekkoon fee ci Xelkom, ànd ak àndoon ak suñu mbokki taalibe yii. Waaye it am na ku ñuy wax sëñ Mbaye Fallou Ndiaye. Mais li tax mu tuddee ko da ko nawoon ci taalibe. Kon sëñ Aliou ak taalibe rek ko ñoroon.
Muy maam Cheikh.
Muy maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Mbaye Fallou Ndiaye.
ak sëñ
Nee na ñaar ñii de dama leen a naw ci taalibe. Dama leen a naw ci taalibe. Ni nga wax nag, li ma laaj sànq, mooy digganteem ak waa kër Serigne Touba. Wax naa la ni la bi mu àndee ak sëñ Modou Moustapha ba 1945 dafa feddali laxasaayam rek ànd ak Serigne Fallou ci liggéeyu jumaa ji, ci ndigal yi, ci addiya yi, di ko wéyal. Ànd ak Serigne Fallou Mbacke. Wax naa la tudde na ko ñaari doom. Amoon na beneen Serigne Fallou boo xam soxna Joor Ñang, yal na ko Yàlla yokk leer. Fa ca Barsàq. Moom la ko tuddee. Man mii mu tuddee ma ko. Xam naa foofu naa ci wax rek bay na xaw seen li ñoo entre parenthèse. Soxna Astou Gawane, Serigne Aliou Amar dafa dem Màkka. Ci li waral dem Màkka bi it, dafa am taalibeem boo xam ne moo ko yóbbu Màkka, muy bàyyi Ahmed Seck. Moo ne ko dama la yóbbu Màkka. Sëñ Aliou ni ko demal yóbbu sa baay. Ca déwén sa mu ne ko dama la yóbbu Màkka, mu ne ko demal yóbbu sa yaay. Beneen ba ca des nee na dafa dem kalaame ko ak sëñ Abdou Khadir, ni ko damaa bëgg yóbbu sëñ Aliou Màkka.
Moom taalibeem boobu.
Moom taalibe boobu. Taalibe boobu sëñ Abdou Khadir ni ko demal. Ndigal loolu nag moo ko amoon, moo waraloon sëñ Aliou dem Màkka. Sëñ Aliou bi mu jógee Màkka, ñi ñi di ko siyaare si, dafa toog fi génn guddi, soxna Asu Gaawaan bintu Xaadim Rasuul daal di ñëw di ko siyaare si. Nee na Soxna Asu Gaawaan nee na bi mu koy siyaare si, sëñ Aliou daal di woo njaboot gépp ñu teew.
Soxna Asu Gaawaan.
Mu ne ko Mbàkke de, bu ma xamoon ne bu ma demee Màkka nga ñëw sama kër, dem naa Màkka bu yàgg. Loolu rafetub taalibe la. Waaw, soxna Asu Gaawaan ni ko waaw kay, loolu dëgg la kay, loolu lu wër la. Waaw, may day weesu naa kër Alaaji yu baree bari. Samay nopp boobu gënee gu ma jamono. Moo joxe sama tur daan ne ñu ko tuddee Serigne Fallou. Ñu ngeen ko tuddee Serigne Fallou. Sëñ Aliou ni ko amoon naam Fallou, mu ne ko du ci dara, na nga ko tuddee Serigne Fallou. Kon loolu mooy waral moo Serigne Fallou ñu tudde ma ko. Mu doy la woon Serigne Fallou lu bu baax a baax a baax. Ginnaaw bi nga xam Serigne Mouhamadul Fadal Mbacke làqu na it, Cheikh Abdoul Ahad dafa toog ci xilaafa gi. Mu yeesal ak njëbbalam, feddili ak laxasaayam. Feddili ak laxasaayam ànd ak moom. Sànq it am na mbir mu am solo moo wax muy siyaare Darmanko yi. Siyaare Darmanko yi, sëñ Aliou Amar moo ko njëkk a woote. Lii waral sabab si loolu, sëriñ Abdoul Ahad Mbacke moo ko def. Ndax sëriñ Abdoul Ahad dafa bind ci aw kayit ni ko sëriñ Aliou Amar daal di lim ñi sant Jaxumpo, ñi sant Baabu, ñi sant Sowu, lim askani naar yëpp, maa ngi leen di woo ànd bu rafet ba seen way juree àndoon ak Serigne Touba, maa ngi leen si woo ngeen ñëw ñu ànd liggéeyal Serigne Touba. Sëñ Abdoul Ahad moo bind lettre boobu ñu yokk sëñ Aliou. Sëñ Aliou bi mu ñëwee gisee lettre bi nag, dafa daal di woote. Dafa daal di woote. Daal ni kat woo askanu Darmanko yëpp, jullit yëpp, dama bëgg ñu ñëw takku dem ci Serigne Touba muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ñu dem siyaare, dajale suñuy addiye, dajale mboolem askan wi yëpp dem ci. Loolu moo waral siyaar bi. Sëñ Aliou daan ko def at mu jot mu woote ko, at mu jot mu woote ko, at mu jot mu woote ko, ba ni mu wàcc liggéey, at mu jot da koy woote. Waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké it, wax naa la tudde na ko ñaari doom. Tudde na Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñaari doom. Da daan defit at mu jot mu wutal ko walis, xottil ko yére, ku ñuy wax Mbabba ay dara ca Mbàkke moo ko daan ñaw.
Moom sëñ Abdou Lahad.
Moom sëñ Abdou Lahad moo daan ñëw yére yi. La waraloon loolu it mooy sëriñ Aliou dafa daan def bu ko laajee ni ko yére yi indi ko koy ñawal, danaan ko Mbaba Aydara moo yor sama natt.
Moo yor sa natt.
Moo yor sama natt. Mbaba Aydara, man mi yére yi yóbbu naa ko ba tàyyi.
Aydara bi nekkoon 28.
Kooku doomam Mbàkke mu ngoog.
Mbàkke.
Léegi nag man mi maa daan yóbbu yére yi, yóbbu naa ko ba tàyyi. Bu demee, buñ ko ñëwee ba def ko ci walis wi, sëñ Aliou da koy jël def ci ay parfum yu bari, dem jox ko sëñ Abdou Lahad. At mu jot da ko daan, heure bu masaa tukki ba ñëw, ay mbasin riche yi gën a cher, mbasin allemand yi gën a cher la daan ñëwlu, def ci parfum, def ko ci walis. Am na ci it boo xamee ni sëriñ Maam Gumba Amar, moom it, moom sëñ Aliou, yàlla na ko Yàlla yërëm, da koo boole ci walis wi. Ban demee ñu fekk ko belal, ñu sëñ Aliou bu mu ubbee walis, sëñ Abdou Lahad bu mu ubbee walis wi, dañu ko: "Ah, sëñ Aliou, xër nga lool." Mu ne ko: "Kii day ci la bokk ci walis wi." Sëñ Maam Gumba nekkoon ci daara ji di laxasaayu, nekkoon na belal, nekkoon na ci daara ji ba sëñ Abdou Lahad wàcce ko. Waaye loolu doyut, am na ci beneen boo xam ne ni dañoo defar walis yi, ñëw ko ba noppi, def ci parfum la mu war a àndal yépp. Mu ab sëriñ Abdou Lahad mi mu ko tuddee ànd ci yoon yi boobu belal lañ ko fekk. Keroog bi ñu koy fekk belal, dañ faa dajeeg sëñ Mbàkke Soxna Lo. Bi ñu ñëwee nuyoo ba noppi, sëñ Mbàkke Soxna Lo daal nee na sëñ Aliou dañoo fa jóg ndànk, ñu topp ko, mu bàyyi sëñ Abdou Lahad ak sëñ Mbàkke ba sëñ Mbàkke yeewee ko, ñu door a ñëw. Mu ne ko ñu nuyoo, mu nuyoo lu ñu ñëpp, ñu ne ko yére yi laa la doon andil. Ñu ubbi walis yi, di ubbi, di teg, di teg, di teg, di teg ak parfum yi ba pare. Sëñ Abdou Lahad bég lool, yéemu ci lool, daal di tëjaat. Mu ne ko kiit ci walis wi la ànd, muy Abdou Lahad. Abdou Lahad mi nga xam moom it ginnaaw bi bi mu fi jógee dafa dem mottali alubaam ci Xelkom. Kon loolu la bokkoon na ci lim seqoon ak sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke doyloo woon ko. Daan ko woo, mu daan fa dem ay ngan, di ko gane, di ànd ak ay rakkam yëpp it. Sëñ Aliou dafa daan ànd ak rakkam yëpp dafa dem. Ba ci sëñ Abdou Xaadir. Sëñ Abdou Xaadir bi mu ñëwee dafa yeesal lettre boobu, da ko yeesal, joxaat ko sëñ Aliou. Sëñ Aliou it def na ab siyaar boo xam ne sëriñ Abdou Xaadir Def na ko fa ba ci sëriñ Saliou.
moom la ko defal.
Sëriñ Saliou nag, sëñ Aliou dafa daan wax naana mooy borom teen bu gàtt bi ca bari ndox. Borom teen bu gàtt bi ca bari ndox.
Moom Sëriñ Saliou.
Waaw, ndax mën naa ne relation maanaam Alaaxaam diggante Sëriñ Saliou ak sëriñ Aliou, diggante bu yaatu la.
diggante ak Sëriñ Saliou lu yaatu la.
Daanaan ma ci nettali lu bëree bëree bëri, ndax dañ daan wax ne nee na bu nawet masaa jub si, sëñ Aliou bu ma masaa dem Bombali, sëñ Aliou, sëriñ Saliou di dem njurul, nee na camion bi leen doon yóbbu da daan njëkkee ci kër gi, jël bagage yëpp, ñuy def bagage sëñ Aliou, ñu def ci, ñu jaar kër sëñ Saliou, ñuy def ci bagage yi. Nee na ñoom ñaar ñi nekk ci kanam. Bu ñu demee oto bi day wàcc sëñ Saliou ay bagage am, door a jàll Bombali wàcce ko. Te loolu it lu yu bëree bëree bëri am na ay mujisaat yu bëree bëri yoo xam ne wax nañ ko ci. Góor a jéey rek nga xam moo daan dawalal Sëriñ Saliou nettali na ko ci. Nee na benn bis dafa maraloon lool, maraloon lool, mu daal di woo góor a ba ñëw, mu ne ko kaay mu yónni sëñ Aliou, boo demee nga wax ko mu ñaan mu taw. Dégg naa sëñ Aliou keroog dafa àllu daal ni ko lool day mi ngi mel ni ku la jox fetal, def ci bal ni la tiireel. Moom def jox na ma fetal gi, def na ci bal ni ma tiireel. Waaye nee na guddi keroog dafa fanaanee taw. Sëñ Aliou mas naa tiim ab reer. Ñu raxasu ca Bombali. Ñu raxasu dem bay reer, ndaw li ñëw ni ko kaay wuyu Sëriñ Saliou. Sëñ Aliou nee na keroog reer boobu dugalu ci loxoom, dafa daal di jóg rek daal di dem. Waaye nee na bi mu ñëwee fekk na sëñ Saliou ab reer la ma doon doyee, ay ginaar. Ay man sama reer, sama reeru mbuumbee bu ma ko reeroon tey jii may muy xise xise yu ko xam ne yu yéeme yu yàgg yoo xam ne mën naa cee nett yu bari digganteem ak Sëriñ Saliou. Diggante am na am Sëriñ Saliou. Fii toog nañ fi ay jamono, mu woo sëñ Modou Makhtar, woo Sëñ Ibra, woo sëñ Paate sama rak, yal na ko Yàlla yërëm, woo sëñ Mbay Fallo Ndiaye, ni dama leen a bëgg a laabiire, ndax at yi ngeen am de bu ma ko amoon damay laxasaayu dem liggéeyal Serigne Touba. Kon nag dama bëgg ngeen ñëw dem ca daara ja liggéeyali Serigne Touba.
Ci nekkuk Serigne Saliou.
Ci nekkub Serigne Saliou.
Xalifa.
Xalifa. Daal di may woo sëñ Cheikh Farima, yàlla na ko Yàlla yokku leer. Ni ko damaa bëgg ñii nga yóbbu leen ci sëñ Saliou. Keroog bi ñu demee daal ni ko sëñ Aliou ko dañoo wax ni, dafa wax xale yi daal ni ko at yi ngeen am de Bu ma ko amoon damay laxasaayu dem liggéeyal Serigne Touba. Moo tax ma bëgg ngeen dem liggéeyal Serigne Touba. Nee na Serigne Saliou daal ñuy toog téeñu ci kees yi, téeñu fa, téeñu fa ba mu guddi, ba mu guddi. Maag sëñ Cheikh Fadima. Ba xam siyaar yëpp wàññeeku na, muy woo gone yi par benn par benn. Ku ci ñëw mun la summil sa mbubb. Bind ci ñaan, ñaan bind sa ginnaaw, ñaan, ñaan bind sa ginnaaw, ba ñoom ñëpp. Mu ne nag bu ngeen demee dama bëgg ngeen wax sëñ Aliou ni ko, na ma leen fa téyel, dinaa leen yónnee, dinaa leen yónnee. Bi ñu ñëwee ñu ñëwaat.
Na ma leen fa téyel.
Na ma leen fa téyel, dinaa leen woolu. Dinaa leen yónnee. Keroog ba mu leen di woolu, da leen a fekk ca tool yi sëñ Aliou ya ca Bombali.
Bombali.
Oto bi jëlee leen fa yóbbu leen. Waaye te sëñ Modou Makhtar mi nga xam moo nekkoon, moo féete woon seen mag. Nettali na, nee na sëñ Saliou da leen ñeewante woon ba ndax ba tax nee na mi ngi leen téye na leen ci kër gi ay fan. Door leen a yóbbu got.
Doog leen a yóbbu.
Door leen a yóbbu got ci soxna Safiyatu. Man mi dem naa fa got ay yoon yoon, yóbbul leen ay yére, yóbbul leen ay xéewal. Boo masaa dem sëñ Saliou Touré laa daan jaar, mu am ku ma booleel. Dem naa fa it seeti leen. Ñu nekk got, nekk got ba mu jëlee leen fa yóbbu njurul.
Yóbbu leen.
Ba nin sanc Xelkom, ñu door a nekk Xelkom ci Husnul Maab, muy daara set. Kon Serigne Saliou loolu da leen daan wax ni daal xam naa man samay doom ngeen. Samay doom ngeen. Ah, Serigne Saliou nag digganteem ak Serigne Aliou mën naa ni géej la, géej la. Mënuñu koo jeexal, mënuñu koo jeexal. Mënuñu koo jeexal. Digganteem ak moom.
Mu mel ni ay booba ci ay tuut tànk lañu woon. Ndax mën nga maa wax lim bi nga xamante ni bii moom la fa Sëñ Aliou yóbbu woon ci ay tuut tànk?
Waaw, wax naa la sànq ne la sëñ Modou Makhtar la woon. Cheikh Ibra mi mu tudde maam Cheikh sànq. Sëriñ Paate ak sëñ Bay. Sëñ Bay ñooñu la fi yóbbu woon. Keroog ba mu ñuy woo maag sëñ Cheikh Fatima ñooñu la woon. Mu ne ñu ñii damaa bëgg bu ngeen demee ngeen laxasaayu liggéeyal Sëriñ Touba. Ndax at yi ngeen am bu ma ko amoon damay dem liggéeyal Sëriñ Touba. Ginnaaw bi it seeni rakk fekk na leen fa. Sëriñ Bas moom Sëriñ Aliou mi nga xam moo dem caatam ñëw na fa. Sëriñ Abdul Ahad nekk na fa, nekk fekk na leen fa. Ak it seeni doom Galas moom sëñ Baara fekk na leen fa. Fekk na leen fa ñoom ñëpp ci daara ja. Loolu li ma ci wax rek mooy Sëriñ Saliou defar na leen defar goo xamee ni lii rek doy na ci firnde. Ndax groupe bi nga xam ñooy wax groupe communication lan war a xam seen diine xam nañ ko. Li ñuy wax tarbiya wa taalim. Tarbiya taalim. Nit ki da nga koy mu ngoog, da nga koy tarbiya ba noppi jàngal ko. Loolu tamit seen wàllu àdduna, li sëñ Aliou doon wax naan ku ànd ak ndigal, ndigal rek a mataana, ndax ku ànd ak ndigal boo jógee dabe.
Boo jógee.
Ku ndigal tax a tardé, boo jógee dabe. Mooy lii war na ni wàllu technologie, wàllu science, loolu suñu borom lii ñu taxawal nii dañuy ñaan mu gën a jëm kanam, mu gën a jëm kanam. Ndax lii xañ na du lu mu jàng fenn, waaye baaxu suñu borom rek moo leen ko baaxee. Ñuy nam nabal te dañuy ñaan mu gën a yokk ci, rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, macha Allah, mbokk yi ñuy seetaan, yaakaar naa émission baa ngi noonu, duñu ci doyal, wax naa ko, xajul sax ci benn émission. Sëñ Fallou dugg na ci lu am solo ci diggante Serigne Aliou ak Serigne Touba, Serigne Aliou ak njabootu Serigne Touba gi yëpp. Mu wax ne mujj ci point bu am solo muy Serigne Saliou mi nga xamante ni bii mën naa ni àdduna ba yëpp mën na koo téye ci loxoom, ci xelam mu rafet, ci jomam, ci fullaam. Bu du woon sax li nga xamante ni bii moom la doomi Serigne Touba la, waaye Serigne Aliou, Serigne Saliou ku ko xam, xam ko ci yitteem, ci mën a defar ndaw, xam ko ci mën a liggéey, xam ko ci bëgg lu baax rek. Yaakaar naa képp ku mu yar rek, sëñ Fallou wax na ko, da nga bëgg lu baax, da nga mën a liggéey. Xoolal li Serigne Saliou doon def ci wàllu liggéey, suuf si toll ni Xelkom, njàpp ndal got, foo tudd rek ci Sénégal rek Serigne Saliou am na fa suuf soo xamante ni bii liggéeyal fi réew mi, liggéeyal fa Sénégal, liggéeyal fa àdduna bi yëpp rek la fa nekk woon. Muy loo xamante ni bii kenn ku ne war na ci xalaat ni sëriñ du question da ngay toog rek, waaye da ngay liggéeyal sa réew. Serigne Saliou li mu def kenn mënul koo natt ci liggéeyal ci réew. Yàlla ñu ko Yàlla fayal ak li nga xamante ni bi moom la def ci ndaw yi.
Bi mu toogee daf ne na ngeen ma jox ci, na ngeen ma jox ndaw yi, ma def ci ñoom loo xam ne lam Serigne Touba defoon ci mag ñi, muy communication bu am solo boo xamante ni bii Yàlla ñu Yàlla fayal jëmm ju tedd jooju. Ñu ñëw nag ci troisième partie bi, mu mel ni Serigne Fallou, ginnaaw bi ñu tuddee Serigne Touba ak Serigne Aliou, tudd naari Darmanko yi nga xam ne àndoon nañoo ak moom ba wàcc ci deuxième partie bi, muy Serigne Aliou ak njabootu Serigne Touba, Serigne Aliou ak ay mbokkam, Serigne Aliou ak mbokk naari Darmanko yi ak ñi mu doon jëflanteel ci waa kër Serigne Touba, njabootu ñi nga xamante ni bi ñu mën a bokkaloon di liggéeyal Serigne Touba, ñi nga xamante ni bi moo waraloon siyaar boobu yëpp ak jëflanteem ak ay mbokkam. Lan nañu ci mën a wax, ay rakkam ak ay magam, sëñ Fallou, ci troisième partie bi?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mbacke, ni nga ko waxee sëñ Aliou, wax naa la ni la ay mbokkam joxoon na leen cër bu mag. Mën naa ci joxe rek sëñ Paate mi ma tudd léegi. Sama baay Paate la daan wax, sama baay Paate dama ko bëgg, dama ko doyloo ci taalibe bi. Moo waral mu tudd ko sëñ Paate. Sëñ Maam Gumba mi nga xamee moom it mbokkam la. Kon tudde na waa kër Serigne Touba yi, tudde na ay mbokkam. Bu dee ci wàllu jigéen ñi it kasaalika naka noonu. Waaye Serigne Aliou dafa dajale woon ay mbokkam, rakkam yépp, rakkam yépp, mën naa ni rakkam yépp da leen a jëloon boot leen. Ba fu masaa dem sax ñoom lay àndal. Ku mel ni sëñ Mbay As, ku mel ni sëñ Aliou Xawaas, ku mel ni Baye Bal Amar, moom sëñ Ibra Joor, sëñ Mbay, Alaaji Mbay Amar ca Mbàkke. Mën naa ni ñooñu ñëpp da daan def heure bu xëyee dañuy xëy si fii ci kër gi. Dañuy xëy si ci kër gi. Nekk di waxtaan ba ngoon, bu ngoonee kenn ku nekk yeweeku. Buy tukki fanee ne ñoom lay àndal. Waaye dafa daan wax ni ana man dey li ma dese ci sama dund, fas yéene ma cee def lenn loo xamee ni dana xajamal mbokk gi wala lu koy ñaawal. Lu koy ñaawal. Loolu nag wane na ko. Wane na ko ndax li ñuy wax mbooloo, képp ku boot mbooloo rek, mbooloo lu nekk nga ci. Waaye man mësuma, man sëñ Aliou moo ma yar. Moo ma yar. Man moo ma yar, moom li ma xam lu ne moom moo xam. Moom laa nekk. Ba 1994 bi nga xam ne fii ci la wàccub liggéey. Mësuma gis tey kenn koo xamee ni ci mbokkam am na ci mas na koo def lenn loo xamee ni man yëg naa ni kii lii kat xañ na naqari na sëñ Aliou wala moo ci am lenn ci ñagasi xol.
Ñagas.
Mosuma ko ci am. Ay mbokkam yëpp dafa daan wax ni man de donte at yi mu am yëpp, sëñ Aliou daawut toog. Daawut toog, bu masaa dem Kajoor oto bi lay jël. Dem Gàddiyel, dem Njaarnde, dem Mbaxiis, dem dëkki naar yooyu nga xamee naar ñoo ko sanc. Bu fa demee dafa def ay ngan. Yëpp di fa daje di ko màggal tahsinuhu bi sunna. Di koy màggal rek ci sunna. Mooy jàng alxuraan, jàng ay xasaayit, def ay bernde, def ay siyaaraat. Ñu amal ko ay at yu baree baree bari nag. Xam naa ñuy profité ci occasion bi di ci woo groupe bi nga xam mooy groupe Xelcom communication. Sànq rek maa ngi koy wax ak kenn ci membre yi, muy Massamba mi nga xamee ni nee naa ko màggal gi ñëw, yal na Yàlla def ñu fekke ko jàmm. Mën naa ni yéen yéenay prioritaire. Yéenay prioritaire ci màggal ki wàllu communication.
Liggéey bu am solo bi ñuy def.
Waaw, ndax ñu ngi tàmbali di waajal programme bi ñu fas yéene def, doore ko ci panel bi nga xamee ni dañ koy def, tàmm def ko ay at. Def nañ ko yaakaar naa 2 at panel. Benn bu njëkk ba ñu ngi ko def mairie Dakar, beneen bi ci des ñu ngi ko def place de souvenir. Bii ñëwee incha Allah ñu ngi koy waajal, di ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ci am ci ndam. Ñu fas yéene ko ànd ak ñoom ci panel bi, ànd ak ñoom ci appel yi, ci conférence yi ñuy def lu jiitu màggal gi ak li màggal gi ak ginnaaw màggal gi yépp. Loolu ñu ngi leen ci woo bu baax a baax. Ñoom ñu ñooy prioritaire, wax naa leen yéenay prioritaire. Di ñaan Yàlla suñu borom dooleel site bii, dooleel ko bu baax a baax ba mboolem fu ñuy dégg site yi ñu dem bay dugg satellite. Mooy satellite yi gën a mag. Dem ba dugg fa, ndax suñu borom mën na ko. Suñu borom mën na ko. Dama daan dégg sëñ Aliou di wax ni ab tàmbali day sew. Ab tàmbali day sew. Ñu ngi ñaan nag suñu borom dem ba nekk lu mag a mag a mag ba am ci lu kawe seen jort.
Ndax wax naa fii sàng daal ne ñoom ay dongay laxasaayu la noonu ñëwoon ca Xelkom ànd ak Serigne Saliou di liggéey. Ba suñu borom def ci ñoom tawféex ban tàmbali lii. Ñu ci gisit ay résultats yu mag a mag, di ci gis ay yokkute. Dañuy ñaan mu gën a jëm kanam. Kon daal màggal gu suñu bis boobu ñu ngi leen ci woo. Ñu ngi leen ci woo ci wàccaay ci biir màggal gi ak ginnaaw màggal gi yëpp. Muy bis la boo xam ne bu nu fonk, Serigne Ibra Dior Amar di xalifa jéemul, di xalifa Serigne Aliou Amar, di xalifa Serigne Bayti Ndongo Dior, jiite ko, jël yëf yi teg ko sama loxo, ma ànd ko ak samay rakk ak samay jarbaat ak samay mag, di ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu ci bis boobu nga xamee ni.
Ban date la daan am dëgg-dëgg?
Waaw, ci janvier bi la daan doon.
Janvier bi la daan.
Daan def ko ci première quinzaine janvier bi, mooy 15 fan yu janvier bi. Ci la daan am. Loolu ñu nekk ci wàccaay wi. Xam naa bu ñu weesoo màggal gi rek, wàccaay yi dëgg-dëgg mooy 18 safar bi dana tàmbali. Muy bis bu mag daal, sëñ Mbàkke. Yow mii ñu ci ànd ak yow, nga am ci rôle bu mag a mag booy joué. Daal ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom a yóbbu ñu ci jàmm, barke borom Tuubaa.
Sëriñ Fallou, kontaan nañ bu baax ci dal gi nga xamante ni bi dalal na leen ko, di leen fàttaliwaat bu baax ki nga xamante ni bi moo doon dirigé débat bi, Sëriñ Mbacke Amar, ñu gën koo xam ci sëñ Gànnaar. Sëñ bi jeexale nag, mën naa ni ci point yu am solo, muy màggal googu ak dëkk bu am solo boobu nga xamante ni bi mooy jéemul. Bu ñuy wax jéemul, ku dul jéem doo fa dem, te ku bëgg a mën dara danga fa dem. Muy dëkku ñaan boo xamante ni bi itam naaru Darmanko yi nga xamante ni bi ñoo daroon Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wëlbatiku nag dar Sëriñ Tuubaa ñoo fa féete, dëkku ñaan. Sëriñ Baara Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa wax ci wax ju rëy ni dëkk bu mat a fonk la, ndax am na daraja ju ma doon ñaan sama borom, guddi gi mi fi fanaane la ma ko suñ borom may, ci mu taqoo nag sama waajur woo Sëriñ Aliou. Kon dëkk la daal boo xamante ni bi xéewal yi fa nekk ñëpp nag yéene nañ leen ko. Ñu ngi ni ko sëñ bi waxee, màggal gi at mu jot janvier lay doon incha allah. Ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax, di kontaan bu baax sëñ Fallou. Mu mel ni nag émission bi ñu ngi koy tëj. Mën nañ ni sa kàddu yu mujj yoo xamante ni bii danga ko mën a sànniwaat, ñu mën koo tëjee émission bi. Ginnaaw xam naa nag ni nga waxee sànq ci groupe communication bi nga xamante ni bi mooy Khelcom communication, deuxième ziar bi jéemul lañ koy defee.
Incha allah.
Lan ngay sànni ci kàddu yu mujj incha allah.
Ok, jërëjëf Serigne Mbacke Gànnaar. Suñu kàddu yu mujj xam naa dañ koy def rek ngir ay ñaan ak i fàttaliku suñuy rakk ak suñuy mag yoo xam ne Yàlla dafa dogaloon ñu nekk fii. Suñu borom wuyu suñu borom. Mën nañ ci lim Serigne Cheikh Farima, mën nañ ci limit Serigne Mame Goumba Amar, mën nañ ci lim Serigne Paté Amar, Serigne Bay Fallo, ñi nga xamee ni ñoom bokk nañ ñu fi mujj jóge bu yàggul. Ci àndoon nag suñu mbokk taalibe yii di groupe nekkoon ca Xelkom di liggéey ba am ngërëmu Serigne Saliou. Ñu ngi ñaan suñu borom tawfeexal leen. Soxna Marème Amar, soxna Fati Amar bi nga xamee ni ñoom it barki démb rek la fi jóge. Ñu nekkoon ci keppaaru Serigne Aliou Amar, nekkoon ci keppaaru Serigne Touba mooy Serigne Saliou. Ñu ñaan suñu borom yokk leen ay leer, jéggal leen mboolem rëcc-rëcc yu ñu def, wane leen ak seen Serigne Touba Xaadimu Rasuul, waaye jéggal leen mboolem loo xam ne def na ko, boole ñu jéggal ñun ñi ñëpp ci bi jaay seen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ñu it teg loxo seen njaboot, jox ñu xolu muñ. Ndax damay faral di wax ne suñu borom de mën naa def lu metti waaye du def lu gënut. Du def, mën naa def lu metti, lu nuyoo metti sax laay wax, waaye du def lu gënut. Te it kenn mënta weesu sa bis. Xam naa sax loolu duñ ci mën a sori, ndax suñu xol xañ na moo ñu ci du may ñu sori ci lu baax, waaye daal ñu ngi leen di ñaanal fa nu nekk, suñu borom defal leen tawfeex. Te it ñaan gi dama ni dama koy ñaan nii rek, waaye ñi nga xam ñoom la àndoon di liggéey, ñoom ñaan gi xam naa ne saa su ne ña nga ca. Saa su ne ña nga ca, mooy ñi may dégg ak ñi ma déggut ak si wala yeeg ñoom ñëpp, saa su ne dañ ma koy fàttali. Dañ ma leen di fàttali ñu ñaan gi. Yàlla na suñu borom jox leen ñaan. Yàlla na suñu borom tawfeexal, dooleel li ma waxee groupe bi sànq.
Wa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, émission baa ngoog, émission ziar bi jeex na. Ñu ko doon def fii ci ëttu kër Serigne Aliou, jagleeloon ko naari Darmanko yi. Di sant képp koo xamante ni bii yaa ngi àndoon ak ñun ci liggéey bi, di sant suñu caméraman yi ak suñu techniciens yi nga xamante ni bii, ni ma ko waxee, ay jàmbaar lañ, jàmbaari Serigne Saliou. Di leen ñaanal suñu borom yàggal leen ci wéral leen, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.